Salaamaaleykum sama gars yi, ñun ñëpp dégg nañ li nga xam ne moo tukkee ci interview bi président Bassirou Diomaye Faye amaloon ak journaliste yi samedi. Waaye bañ ko déggee ba noppi, man dafa am benn question bu ñëw sama bopp, mooy lan moo xew diggante 2024 ak tey 2026? Lan moo tax discours président évoluer autant? Lan moo tax ki nga xamante ni ba mu daan wax ci Ousmane Sonko, bët yi da daan briller, muy wax ci Ousmane Sonko avec beaucoup d'admiration, di wax ci leader incontestable bi nga xamante ni moo nekk Ousmane Sonko, tey muy wax ci moom avec, on peut sax dire, avec du mépris? Qu'est-ce qui s'est réellement passé? Tey jii, face à la presse nekk exercice boo xamante ni bi mu génnee, ñëpp ko saluer, ñëpp tàccu, parce que dafay permettre président mu jege population bi, permettre ko question yi nga xamante ni le Sénégalais lambda da koy am di ko posé wu, mu mën ko journal à travers les journalistes, ñu mën ko poser directement président, mu tontu ci. Mais gis nañ ni tout ce qui est question de développement, ça a été littéralement brossé par le président. Apporté wuñu ci ay réponses yu profondes yi nga xamante ni Sénégalais yi moom lañ doon xaar. Mu wax lu bëree bëri ci Pastef, wax ko ci Ousmane Sonko, mel ni sortie bi dafa nekkoon rek dara loo xamante ni moo nekkoon ci xolam, mu bëggoon ko génne ci Ousmane Sonko ak Pastef. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu ressentir. Président Bassirou Diomaye Faye daf ñu wax ni dafa tuddee Ousmane Sonko doom ndax jikko yi nga xamante ni dafa nekk ci moom. Waaye tegal ñu ci ne bu ma politique naree boole ak Ousmane Sonko, ma bàyyi politique. Tey on assiste totalement au contraire. Lan moo xewaat encore une fois? Lan moo nekk palais ba ku fa dugg changé? Mu ne dafa am benn personnification outrancière, ndax fu ñu toll li ñuy wax Ousmane Sonko du projet bi, Ousmane Sonko du projet bi, waaye moom moo porté projet bi. Je ak man a man a man bi nga xamante ni moom lay wax ni que Ousmane Sonko dañ ko koy def ci biir parti bi, mais moom employé na pronom personnel je on ne sait plus combien de fois ci biir interview bi. Mais man a man a boo gis yawa yawa moo ko gën. Tey parti ñëpp ci liggéey, militant bi gën a ndaw sax dafa liggéey ci parti. Waxantuñu la ak militant yi nga xam ni dañu dee, ak militant yi nga xam ni tey seen cër dafa wàññeeku, wala militant yi nga xam ni tey ñi ngi am ay feebar yoo xamante ni à vie lañ koy porter, ndax pour que Sénégal mën a am alternance bi. L'autre question que je me pose mooy li tax président ak ñi mu àndal ci coalition bi, expression bii di gardien de la révolution bi ñu woowee Ousmane Sonko metti leen autant ba fu ñu toog mu nakar di ko nakaru, fu ñu toog di ko wax. Leneen li ci topp mooy crise institutionnelle. Président nee na du am, parce que moom moo yor décret, moom moo yor bigam, mooy bind, mooy effacer ku ko neex. Kon nañu dégg li nga xamante ni président waxuñu ko te nekk na ci xelam te préparé wu. Encore une fois, militant, sympathisant, préparé wu leen, parce que dañ doon wax waxu cohabitation douce, ñu ne cohabitation douce amul. Mais fi mu nekk nii moom ak sortie bi, jàpp naa ni yéen ñëpp jóge ngeen ci ay affaire cohabitation douce amul wala stratégie politique la wala yeneen ak yeneen. Nañu rassembler wu, mobiliser wu pour projet bi nga xamante ni dañ ko jaay Sénégalais yi, te gëm ni am yàkkin ni projet bi moom moo mën a changer Sénégal tey, jële ko ci pays sous-développé, yóbbu ko ci pays développé. Ñu gunge suñu leader mu àgg ci defar Sénégal googu.
Salaam salaam les patriotes. Baye Mayoro Diop, le déchet humain, le bêtisier ambulant de Diomaye président, le faiseur de sale boulot. Yow nga xam ne le plus petit militant de Pastef, ay dàllam moo la ëpp njëriñ ci réew mi. Baye Mayoro, Pastef nga nekkoon, nekk dissident, ñu jël la sànni xaj mais la fii kenn du fi tenk di créer ay courant. Te loolu valable pour yow, moo valable pour Diomaye. Diomaye moom rek a xamul ne bokkatul Pastef, ndax texte ya mu naan moo ko bind, texte yooyu ñoo ko dàq, génne ko Pastef. Te ñu ngi koy xaar congrès. Congrès lay xam ne bokkatul Pastef. Ñu ngi koy xaar congrès. Bu congrès jotee dina xam ndax Pastef la bokk wala bokkul Pastef. Te ngeen a dem di jënd seen meeting bi nga xam ne Mbuur ngeen ko def, di jënd nit ñi, di leen jox ay 5000 ak 10 000, di jënd ay mbubb di jox nit ñi, naan leen Ousmane Sonko day ñëw Mbuur. Dem leen ngeen di jënd seen loolu, moo gën ngeen di wax ci Abbas Fall. Gis nga Abbas Fall, décret tënku ko fa mu toog, poste Pastef la, Pastef fa ko fa teg. Mairie Dakar moo leen teree nelaw fi mu toll nii. Mairie Dakar fi mu ne moo leen teree nelaw. May mu naan délégation spéciale, jéem leen ko xool. Ma ne jéem leen ko xool, ndax délégation spéciale dafa am fu mu war a jaar, te fa mu war a jaar day fekk ne ka ngeen teg ca mairie ba mu lekk fa dara wala mu def fa dara. Délégation spéciale, da ngeen a foog ne noonu la ñuy xëy rek def ko? Da ngeen a foog ne rek c'est à la discrétion du président? Kon yéen xamu leen texte yi. Dem leen ngeen jàng texte yi ba pare soog a ñëw wax. Gis nga Abbas Fall faalewul Jomaay, Faalewul sax ku sut Jomaay. Loolu la ñu bëgg ngeen xam ko. Abbas Fall lijjantiwu leen, faalewu leen. Moom décret tënku ko de. Abbas gor la, géer la, garmi la, te li muy def da koo ñeme. Faaleel na nag 33 maamu dammel la am, du tàppet te jegewul ku nekk tàppet. Ndax nag njabootu Ousmane Sonko gisuma ci kuy tàppet. Dama ne bàyyi leen Ousmane Sonko ak njabootam, ngeen tal seen coalition ñamu mbaam bi nga xam ne tekkiwu leen dara. Fen moo tax ngeen di jël seen mbuur gee naan waaw Ousmane Sonko mooy ñëw Mbuur ndax bëgg am mbooloo, waaye dinañ sonkoriser seen ndey ba ngeen xam ne Sénégal benn borom la am, Pastef benn borom la am, muy Seydina Ousmane. Kon nag yow Mayoro Diop, yow nga xam ne mbaam nga boo xam ne tekki woo dara, mbëru làmb ngay nirool, ngay taxaw di roccituñ di niroo góor jigéen. Yow nga xam ne tekki woo dara ci mim réew, ku la gis bëgg laa foog ne benn mbaam mooy romb mu bëgg laa fàdd. Dañ ne nga bàyyi nga ŋaang Abbas Fall wadd. Yow yaay un petit type, yow yaay un salopard bi nga xam ne foog nga ne saaga nit ci ngay amee dara. Yow yaay un être immonde, indigne et lâche bi nga xam ne looy wax dangay laqatu sa ginnaaw écran di ko wax ndax ñeme woo wàcc sur le terrain jàkkaarloog waa Pastef. Yow yaay xëy tey pare nga ci Ousmane Sonko, léegi yaa ngi ci Abbas Fall. Dama ne ñooñu ñooy les lieutenants de Ousmane Sonko, ñooñu ñooy les lieutenants du Pastef, ñooñu ñooy ñi nga xam ne tey ñoo téye Pastef. Yéen nag seen génn Pastef da leen a metti ndax dañ leen a dàq ca xaj, moo tax ngeen di mer, waaye mer bi jaru ko. Ñun ku ñu yëpp dangaa fekk ñuy nelaw. Dama ne yow bu ma la tontoo tontu bi ma la war a tontu, dee dina la gënal dund. Waaye nag dafa am lu ñuy seet, dafa am lu ñuy rus, dafa am lu ñuy jomb. Waaye yow na nga xam ne Abbas Fall ay dallam sax moo la gën, moo la ëpp njëriñ biir Sénégal. Donc tëjal sa gat, nga lem sa gat, nga tëj sa tuun, nga noppi, moo gën ci yow. Salaam salaam les patriotes, la malédiction du pouvoir. Li ñu naan le fou ne rend pas le pouvoir, mais le pouvoir rend fou. Gis nga, man gëw ma ne li ñuy wax naan palais dafa am lu fa nekk. Non, non, man gëw ma loolu. Man Yàlla laa gëm, Yàlla laa gëm. Te suba tey bu Ousmane Sonko nekkoon président 2029, suñ ko falee président, man caq boobu rek moo ma dérangé ci palais bi. Leneen dérangé wu ma ci palais bi, ndax Yàlla mi ngi fépp. Mais caq boobu rek nga xam ne dañ koy jël di ko takkal nit ñi, nga xam ne bokkul ci suñu culture, bokkul ci suñu ay tradition, man loolu moo ma dérangé ci palais bi, mais du leneen. Macky Sall ci dernier mois nguuram dafa bañoon ku ko ne troisième mandat du am, ba mu commencé di licencier même ñi ko jege, di leen dàq, di leen limoger, parce que dañ ne ko mënoo def troisième mandat. Diomaye à 2 ans de son mandat bëggul dégg Sonko, bëggul dégg Ousmane Sonko candidat 2029. Di nga dee nag, di nga ko dégg de, billaahi di nga ko dégg. Heure boo yeewoo di ko dégg, say jabar sax di ko way, say doom di ko way sa biir kër, te doo ci mën dara. Diomaye yaa yées Macky Sall, Diomaye yaa bon. Yow est-ce que jullit nga? Est-ce que jullit nga laay wax? Est-ce que jullit nga? Ki nga xam ne moo la teg fi nga doon tey, kooku ngay bañ a dégg turam ci mim réew, moo lay won ne Yàlla daf laa nar a alak alak bu metti boo xam ne yow lakk xorom sax dee ci sedd na. Xam nga dee ci lakk xorom amul lu ko gën a metti, mais dafa sedd ci yow. Xam nga lu tax Yàlla dalay torturer, ngay dund di dégg Ousmane Sonko ñu koy scandé fépp. Mbuur ga nga jëm sax danañ la sonkoriser. Ma ne Mbuur ga nga jëm ne fa ngay defee sa meeting dañ lay sonko. Lu tax nga daw Dakar? Lu tax nga daw génn Dakar? Fii nga ko waroon a defee, biir Dakar nga waroon a defee sa meeting. Bu doon ne yow góor nga, garmi nga, fii nga koy defee ci biir Dakar. Waaye tappet nga, ndax xam nga ne Ousmane Sonko moom moom Dakar, moom moom Sénégal. Moo tax nga daw ba Mbuur, parce que foofu en fait yomb naa feesal boo jëlee sa ñetti kaar, ñeenti kaar, te yéen a ngi fay nit ñi di leen jox ay mbubb ba pare. Nag ngir Yàlla bàyyi leen Pastef bi ngeen di mbubboo naan Ousmane Sonko day ñëw Mbuur. Ousmane Sonko tegul tànkam Mbuur, ñëwul Mbuur. Kon pour attirer militants yi da ngeen di fen di wax naan ay Ousmane Sonko day ñëw Mbuur, day lii, day laa le neuf. Ousmane Sonko demul Mbuur le neuf, jegewul Mbuur le neuf, demul Mbuur le neuf, jegewul Mbuur le neuf. Diomaye maa la yërëm. Yow yaay le président le plus détesté du Sénégal. Yow lay doon, ndax workat nga. Le président le plus détesté du Sénégal moo doon yow. Ñun nag suñu nekkee ak yow, billaay du yomb ci yow, du yomb ci yow de. Dellool bagage yi, attanoo ko. Billaahi dellu, boo delloowul bagage yi, barke Serigne Touba danañ la toroxal ba cëgu ndare kàmm bi Sénégal. Yow ñeme yow Macky Sall dernier mois nag da doon nëbbatu, guddi ba guddi la daan génn. Yow ñemetoo, yow sa mandat jeexagul, mais ñemewoo teg sa tànk yow biir Sandaga wala biir feneen la danga fay dox. Yow ñemewoo génn gaare sa oto ne maa ngi dox deux pas ci biir Sénégal ci sa deuxième année de mandat. Ñemewuloo ko, xalaatuloo ko sax, ndax boo ko defee peuple bi toroxal la, continuer laa toroxal ci ni mu lay toroxale. Léegi ngay dégg Sonko candidat 2029, Sonko président 2029. Sa xol dafa bona bona bon ba nga xam ne tey boo sañoon ku wax Sonko président danga koy jël dugal ko ci kaso bi. Ni Macky Sall doon traqué ñi takk ay bracelet, ni Macky Sall doon traqué ñi wane seen appartenance Pastef, tey loolu nga bëgg a indiwaat biir Sénégal, mais duñ la ko may.
Billaahi, duñ la ko may. Ñun dañuy jàkkaarloo yow, duñ la ko may. Danga ñuy rey rek wala ñu rey la, mais duñ la ko may. Loolu def ko ci sa bopp. Yow, li jig Macky Sall jigu la, ndax yow, tu n'es pas un président comme Macky Sall. Yow da yow, tu es un proposé président, tu es un proposé. Dañ la joxoñ ñu fal la. Loolu ngay fàtte nag toujours. Danga foog ne yaa fal sa bopp. Ma ne Yàlla, Yàlla bay sa tool. Yàlla nga ne Yàlla moo la fal. Yàlla wàccul fal la de, daf la jaarale ci loxo Seydina Ousmane ak waa Pastef, daf la jaare ci loxo militant ak sympathisant yi Pastef yi. Moo tax nag nga am gore di toog naan waa Pastef fii ñu jëm, un président buy toog di wax waxu ñàkk fayda, waxu kasaw kasaw. Yow yaa wayadi naan waa Pastef bu ñu mooy bu ñu bàyyiwul fi ñu li ñuy def nii, fi ñu jëm du baax te dina yàqu. Yow yaay yàq Pastef. Yow da nga tuuti ci yàq Pastef. Yow bu nga bëggee yàq Pastef yàgg na te mënoo ci dara. Encore une fois, je le dis au peuple sénégalais, Diomaye deuxième mandat ñoru ko, intéressé wu ko. Xam ngeen lan moo ñor Diomaye? Éliminer le Pastef. Éliminer le Pastef, loolu la Diomaye bëgg, parce que qui élimine le Pastef élimine Ousmane Sonko. Loolu la Macky Sall foogoon ba dissoudre ko, waaye ba mu ko dissoudre, gis na li ko ci fekk. Pastef ci xol yi la. Pastef, c'est la foi, c'est la croyance, gëm-gëm la. Loolu mooy Pastef. Boo foogee ne nag yow mën nga éliminer Pastef wala mën nga éliminer Ousmane Sonko, loolu mooy dangay jaaxaan di saw. Ma ne loolu mooy dangay jaaxaan di saw. Yow yaa ciy gën a tooy. Yow mënoo dara ci Pastef, mënoo dara ci Ousmane Sonko. Bu ko sax xalaat, bu ko sax jéem, parce que sa torox tànge la, sa torox tànge la. Gis nga parti Pastef, yow ku koy dissoudre ci kaw suuf du yow. Ki koy dissoudre ci kaw suuf, dama ne du yow, du benn. Gis nga ku ko nar a def, ndayam ki jur ndayam juddoogul. Ki dissoudre Pastef, ki jur ndayam, ndayam ji jur ndayam juddoogul, maanaam juróom-ñaareelu maamam juddooguñu. Yow boo fooga ne li ñu mayoon Macky Sall dañ la koy may, yow kon xamoo patriote yi, xamoo patriote yi. Deuxième mandat mosulaa ñor. Système bi nga bëgg a dundalaat, système bi nga bëgg a indiwaat, parce que yow yaay système bi ci boppam. Yow yaa def le protocole de Cap Manuel. Yow yaay jaam bi, yaay traître bi nga xam ne ba Ousmane Sonko toogee naan la ñi ngay recevoir, fekk ne def nga sa pacte bu yàgg. Yow yaa def le pacte du diable. Yow yaa def le pacte du diable, dugg ci ay lobby, ay franc-maçon ba mënatu cee génn. Yow yaa ko def. Assumer nag un choix, on l'assume. Assumer sa choix bi nga def, assumer ko. Mais sa choix bi nga def du retomber mukk ci Pastef ak Ousmane Sonko. Tu as été lâche, tu as été louche. Kon assumer moo gën ñàkk fayda wayat.